Janook yéen suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen a saxoo di suivre Sénégal 7 TV ak sénégal7.com. Tey nag ñu amoon mbégte, comme niñ ko daan defee, dalal suñu papa, Papa Gaston Mbengue. Ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci Sénégal 7.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo nuyoo bi, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq.
Alors papa, ñu jëm ci benn événement boo xam ni àdduna bi yëpp ñoo koy feete, mu jullit yi, mu di Tabaski. Ñu gis ni ak dund gi ni mu chéré, xar yi ni mu chéré, ban jàngat ngay def ci jamono ji fu mu toll?
Ba sant Yàlla rek d'abord, sant Yàlla, parce que nag li ñuy wax dund gi cher na, d'accord, et tout ça, conjoncture mu demee noonu. Xam nga tey li ñu génne yëpp, 3 at yoo xam ne daanaka ñu ngi ci Covid, jóge fa avec la guerre de l'Ukraine, jóge fa ak jafe-jafe yi, te ñun it dañu dul entreprendre dara, parce que waroon nañu ñëpp mënan ko, mais genn wàll gi waroon nañu di mën a yar sax su doon benn xar, ñu koy xar, ñu koy yar pour xam xalaat ni Tabaski moom ala kulli haal ndeyam. Mais Sénégal nag ñun xam nga li nu mane mooy politique. Ñun dañoo topp politique bi, xuloo bi rek ak téesanteeg defanteeg waxante ba taluñu dara, dañu ni ba dara ni kët ni jon, ñu taxaw di ci jàngat rek, commencé ay critique, commencé jàngatoog di jooy et tout ça. Mais nag nit ñi dañu war a tàmm di élever, di bay, di jéem a liggéey, liggéey yoo xam ni liggéeyu kër la pour yu mel nii su ñëwee, nga xam ni comme rek sa jabar su ëmbee, xam nga ni day wasin dans les 6 mois qui viennent. Da ngay préparer, il faut nga xalaat loo tuddee sa doom. Noonu nga war a xalaate aussi ni Tabaski day ñëw. Mais bu nu sëgg rek, dafa yomb trop que dund gi dafa cher, yëf yi dafa cher et tout ça. Loolu mën nu cee dëkk ci ñun, loolu chanson lañ ko def léegi.
Mais gis nañ fi réew mi toll ak gis nañ jamono ji ak li xewoon ci Mali bañ dóor leen embargo récemment sax lañ ko dindi. Ñun à chaque instant dañuy xalaat ni Mali mooy war a ñëw pour combler suñu ay xar wala Mauritanie wala nangam. Ndax jotul ñu am beneen vision, comme li nga wax sànq, entreprendre pour mën a soppi loolu?
Waaw, loolu yëpp ci li ma doon wax léegi la. Dañu war a entreprendre, dañu war di jéemal suñu bopp, parce que tey bi nu embargo Mali rek, ci gis nga embargo boobu, Mali it yëg nañ ko di, parce que Mali it Sénégal a leen yoroon, ndax seen li ñuy jot yëpp ci pooru Sénégal bi loolu jubali dem, ni ñu koy yëgee la ko Sénégal yëgee. Moo tax tout le temps may faral di wax ni ku xamoon li lay yot, da nga bàyyi li ngay yot. Léeg-léeg nit ñi taxaw bëgg a basculer réew, bëgg a perturber réew, bëgg a yàq réew, ci xamuñu lan moo leen cay fekk. Parce que jël pouvoir yomb na de, mais nag assumer ko yombul.
Alors gannaaw buñ jigee ci xew-xew bi nga xam ne moo nar a am, mu di Tabaski bi, ñu nar a dugg tuuti ci politique.
Waaw, politique bi loo ci bëgg a wax?
Ñu ngi ci ñëw incha Allah. Gis nañ ki nga xam ne moo di député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. D'abord arrestation bi, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw.
Ak wax ji mu wax jëmale ko ci président.
Non, di ko regretter rek. Li mu jàngat bi ma ci def mooy di ko regretter. Li mu li ni moom la wax itam jëmale ko ci président, tey weddi na ko, mi ngi jéggalu sax président, parce que ni ñu ko interprété, nee na ni ñu ko interprété du noonu.
Waxee ko noonu.
Ndax Abdou Bara Dolly aussi ku baax la de, man ci baax laa ko xam. Ci it famille bi mu bokk mënu faa bokk di war a mel neneen. Mais nag politique nag soo ci duggee ne moom langue politique moo garaaw, moo doy waar. Léeg-léeg ñu dugal la ci loo xam ni après lii rek ci mujj, ay regret, ay regret moo ci mujj. Mais xam naa ni Abdou Bara Dolly xaritu Macky Sall la.
Da koy wax souvent.
Waaw, xaritam la sax, ndax Macky Sall képp ñëpp ku baax rek xaritam la, parce que moom amul problème. Nit ñi bëgg a créer problème, mais Macky Sall ci boppam amul problème. Donc nee na dafa nee na waxewu ko woon noonu, jéggalu na. Ku jéggalu nag, surtout sëñ Touba, kooku lu dul jéggal ko rek lañ ci war a teg, parce que ñun ñëpp nag ay Sénégalais lañu. Ñun ñëpp ku ci ne war ngaa mën ngaa juum, dana war aussi di baalante. Warul rek tout le temps ñuy jéem a guddal jël wala di jéem a aggraver ay situation pour lu lor nit, parce que nit ki ngay aggraver situation pour lor ko, ëllëg ak ci biir doomam mën naa takk sa doom wala vice versa.
Donc il faut ñu xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñu Sénégal ñun ñoo ko bokk. Bu kenn yéene nit musiba.
Mais gisoo bokkoo ci Sénégalais yi jàpp ni justice bi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal dafa gàllu goosi, daf ci am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax gis nañ fi Kaliphone Sall, ay propos yu mu doon jël di ko teg ci première institution de la République muy Macky Sall, le président recevoir ko fële ca Paris, te li mu wax moo gënoon a garaaw li Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly wax. Ndax jàppoo ni foofu rek justice bu réewum Sénégal dafa gàllu goosi?
Déedéet, justice Sénégal dara nekku ci lu baax.
Moo ne nit ñaa ngi koy wax de.
Waaw, nit ñi lu leen neex wax. Xam nga nit ñi moom, Sénégal nit ñi dañoo soxor. Sénégal.
Soxor bu bañ a dénoncer li nga xam ne gis nañ ko.
Non, du question dénoncer, parce que man tey mën naa la fekk tey nga def dara, ma sàng la sax yow sutura. Sénégal sutura moo fi manqué léegi, dañu suturaal leen tur, kenn yéeneetul kenn jàmm.
Nga jàpp ni njiital réew mi waru ko woon jiite.
Ku xëy suba li ngay Ay revue de presse ak ay fu ñuy waxee lu bon.
Revue de presse moom seen liggéey la ñuy def.
Waaw, d'accord, seen liggéey non moom la ñuy def, mais waxuma ñi koy def, ñi koy def defuñu dara, dañuy def seen liggéey. Mais nit ñi léegi loolu moo leen intéressé ci liñ ci gën a intéressé mooy ku nu jàpp wala ku def lu bon wala ku violé wala yu kenn xamul. En boobu nekk ci biir nit ñi léegi moom la ñu war a moytu di ko dindi, parce que Yàlla soxorul, nit ñi ñoo soxor, mais Yàlla soxorul. Léeg-léeg nga gis kuy dox ba jàgg mu dee, ñu topp, pourtant démb fi la nekkoon di wax, dara jotu ko woon, fekk li ko jotoon moo gën a garaaw cancer, ndax xol bi moo bon, muy xasante xasan ba mu dee ci kanamu nit. Il faut ñu laabal suñu xol yi, il faut ñu laabal suñu xol yi. Donc je ne sais même pas ce que je fu lu may wax ci loolu, mais.
Mais bu fekkente ni ku wax ci lu ñaaw le président ñu jàppale, te bu ko keneen waxee far ci président ñu bàyyi la.
Président ku wax ci moom lu ñaaw dañ laa war a jàpp, parce que institution la.
Kon cautionné woo li Kaliphone Sall doon def.
Lanu la mu doon wax, xam nga ku toll ci àll bay wax ci réseau yi, kenn mënul la dara. Nga toll ci àll bay wax.
Assane Diouf de looloo taxoon ñu refoulé ko.
Waaw, daf ko def ñu refoulé ko parce que dañ ko jekku nu ko refoulé, ñu refoulé ko.
Ah, jekkuwun woon fi Kaliphone Sall.
Non, Kaliphone ba Kaliphone, xam nga ñu ngi koy wax, man xaw ma ko woon sax. Kaliphone ñu ngi ko xam ci lii mu ñëw ba baalu àq foofa, président Macky Sall recevoir ko. Te président Macky Sall bi mu koy recevoir, Yàlla xam ne xamul ni kii mooy Kaliphone, xamul ni kii da ko doon saaga. Parce que léeg-léeg nag nit ñi ñooy dugal président sax ci ay musiba. Dañuy wax ni président lépp da ko war a xam.
Moom moo gën a renseigné wu ci dëkk bi de.
Mais nit rek la.
Am na ay renseignements généraux.
Man mii am na ay renseignements. Sama biir kër gi sax li fi xew dama ko xam. Sa biir kër la fay xew dama ko xam. Mais renseignement, d'accord, mais nit ñi il faut que ñu delloo si seen xel. Macky Sall xamul woon sax kanay Kaliphone, jabaru Macky Sall xamul woon kanay Kaliphone. Nit ñi dafa am nag ay nit ñoo xam ne intermédiaire la ñu, ñooy wut ay buzz, ñooy jël nit di koy yóbbu ci président wala ci jabaru président wala ci yu kenn xamul, ñëw toppoo ko kii da doon def lii, président taxal ma indil la ko, de façon amul problème ndax mu arrêté saaga yi. Président ku ko saaga, président yëpp la ñuy saaga.
Ah, mais kii de bi mu waxee li mu wax dañ koo jàpp Bara Dolly.
Waaw, parce que fii la ko waxee.
Assane Diouf États-Unis la ko waxee de.
Waaw, moo tax ñu ban ko delloosee dañ koo jàpp.
Kaliphone waxee ko France.
Waaw, mais ba mu ko waxee France, xëy na daf leen ëpp chance, baalu na ak ca France, nax nañu Macky Sall ba mu recevoir ko.
Parce que neen dafa far ak moom, APR la bokkoon, dafa frustré woon rek moo taxoon muy saaga.
Waaw, d'accord, mais xam nga kooku ka weddee ca France, ka saagaa ca France, kenn mënu la jàpp nu la ca France, nga ñëw weddi wàcce sa bopp. Ni dafa frustré woon, Macky Sall xamu ko woon sax.
Mais président moo waxoon ni dérive yi nga xam ne moo am ci réseaux sociaux yi dinañ ci teg ay sanctions kun ci jàpp.
Waaw, mais.
Ba noppi moom muy ko dafa mel ni sax day cautionné loolu.
Ba mu koy
Ku saaga ba fare moom recevoir la.
Ba mu koy recevoir. Parce que Macky Sall kenn du ko saaga mu lay recevoir. Ba mu koy recevoir, nit ku ne la nu mën a nax. Man mii samay doom man samay moroom yi doom mënan maa nax, yow mi mën ngaa mënoo nax sa papa.
Ba ci président de la République, première institution.
Mais lan mooy président de la République? Xanaa du nit.
Ki jiite réew mi.
Mais xanaa du nit.
Ki am renseignement généraux yi.
Ma ne la ku xanaa du nit. Nit rek la. Mën nañ ko tromper. Ci tromper ko sax lañ dëkk. Ci ñi muy àndal sax dañ koy tromper. Mais nit rek la. Moom dafa nekk de bonne foi. Ku nekk de bonne foi rek la ñuy tromper. Yéen ñi sax man ngeen a tromper seen patron yee ci kër gi Sénégal set gay, ci tromper leen rek ngeen dëkk. Léeg-léeg ngeen def loo xam ne ñoom duñ ko yëg. Alors vas-y.
D'accord. Gannaaw liberté provisoire bi, ci manifestation lañ ko jàppe woon, manifestation boo xam ne c'était autorisé. Gannaaw bi ñoom tamit ñu déposé waat benn, nu ma ko mën a waxee sax, déclaration de manifester, ñu Tere leen ko. Est-ce que toll nañ ci réew moo xam ne boo bëggee ñaxtu dañ la ko war a tere?
Suñu bëggee yàq dëkk bi, ñu tere leen ko. Xam nga ñaxtu, non, pardon. Pardon.
Allez-y, allez-y.
Il faut nga may nit ki mu tontu.
Allez-y.
Mënunoo nekk ci dëkk boo xam ni dañuy topp ay nit ñuy manifester à tout moment. Manifester nañu une fois, ñëpp xam dégg nañu seen message. Semaine bi dellu si, ñu ni dañuy manifester waat, ñu tere leen ko, ñu génn, ñett nit dee ci. Ñu ni waat dañuy manifester waat. Mais pour quelle raison? Ban dëkk lañ nekk?
Mais
ñoom dañoo ma ni la ñii ñoo ñuy woote manifestation yi danoo tekkiwul dara sax bay wootee manifestation.
Ay opposants nekk ci réew mi te président Macky Sall doon def noonu ba am ba jot réew mi.
Ñoo way Opposition saine lañu wax.
Ñii senuñu.
Ils sont pas, mais cette opposition là, c'est pas sain.
Pourtant ñoo tiital Macky Sall de. À chaque instant bu ñu génn, ñoom ñu génn.
Yéen a tiit.
Non, non, même pas.
Non, yéen, xam nga yéen. Yéen ay yàqkat yi, parce que xam nga yéen presse bi surtout ñi ci ëpp. Une certaine presse. Ñoom ñooy taxaw di vilipender ak di may buzz nit ñi nga xam ne lu bon la ñuy wax.
Mais ay Sénégal lañ war a wax ci dëkk bi li fi xew.
ñi wax, ñi def lu Nga ni?
Ay Sénégal lañ war a wax ci dëkk bi xew, ñu autoriser leen ñu manifester, dara amul, jàmm am, ñu encadré leen. Mais biñ li ñu arsenal bi ñu génnee quadrillé dëkk bu ñu ko defoon, manifestation bi duñ ko def.
Parce que population yi dañu leen a war a protéger. Arsenal bi lu ëpp loolu sax suñu ko waree génne dañu koy génne.
Ak meurtre yi fi am, génnewuñ lu toll nii. Agression yi bëri ci dëkk bi, génnewuñ lu toll nii.
Mais pour quelle raison dañoo mën a dëkk?
Te bu nee bu Sonko ne damay manifester ak Yewwi Askan Wi, ñu génn.
Ñu mel ni yéen, ñu mel ni yow, yéen a yàq réew mi. Parce que tey man su ma waxee lu baax lu jëmale réew mi kanam, doo ko relayer. Ku wax lu bon benn yoon, at mi yëpp da ngeen koy TikTok ak di ko tegaat.
Ah bon? Ci ñi TikTok ngay wax?
Waaw, yéen ñëpp da ngeen di TikTok.
Ñun TikTokuñ.
Waaye yéen.
Ñun amuñu TikTok, amuñu dara.
Li ngeen dafa yées TikTok. TikTok bi tur la rek nii, mais li ngeen dafa yées TikTok parce que yéen yéenay encouragé. Tey su la preuve, fu nu waxee ñu ne tax Macky Sall doon wax ni nii wii nii non, te nit ñi wax fi lu ne. Barki démb la fi Barthélémy Dias tagg Macky Sall, wane nii.
Dénoncé nañ ko de.
Non, déglu rek.
Allez-y.
Déglu rek.
Allez-y.
Wane ni troisième mandat war naa am, su ko Macky Sall defee am na ci yoon. Am na ci droit. Bi ñu koy kaas ci Ablaye Wade danoo parce que ay politiciens lañu, mais loolu da ngeen koy ignorer sax, buggu leen sax ku ci wax.
Pourtant Pourtant ñoo ngi ciy wax.
li ngeen di wax, li ngeen bëgg a wax. Li ngeen di bëgg a wax mooy ay Macky Sall nii wii nii non troisième mandat. Macky Sall dafa leen wax ni day def troisième mandat? Dafa leen wax ni du ko def?
Li mu wax de daa leerul.
Mais dafa leen, mais pour quelle raison li muy.
Du ma wax déet, du ma wax waaw.
Macky Sall li muy wax ci lu leer.
Lan lay wax?
Liggéeyam, liggéey bi ñu ko sant, bi ñu ko falee, moom lay def. Toppatoowul ay yàqkat, ay nit ñoo xam ni yàq réew, taal réew rek a nekk seen bopp. Ci nag bis bu réew mi tàkkee, yéen a ciy gën a dee. Encore une fois, yéen ñi ci ëpp.
Ñun moom duñ def luy taalu réew.
Dama ni ñi koy def ñëpp, c'est des révoltés de la nature, parce que jékku wunu wala sonn nanu, bëgg ñëpp sonn. Sont des révoltés de la nature.
Ñooñu dañoo am borom.
Nga ni?
Ñooñu dañoo am borom.
Dañoo am.
Dañoo am borom. Les révoltés de la nature.
Ah, mooy seen maas gi wax rek. Vous êtes des révoltés de la nature, c'est tout. Kontaanu leen ci nature bi, loolu nag mbir yàlla la, da ngeen di mere yàlla.
Ah, ñun merewuñ kenn de, merewuñ kenn, mais dañu nekk ci réew moo xam ni droit de marche ci constitution la bokk. Ci constitution Sénégal lañ ko bind. Ñu ne la yow boo amee lu naqari mën ngaa manifester, doo demander sax, da ngay déclarer rek.
Li gën a gaaw.
Ñu ne la doo fi def parce que trouble à l'ordre public te ñu voilà.
Non, li gën a gaaw. Marche ne ñoom comme fu ne dañuy marche, ñu ne leen du ngeen marche, suñu forcé ay nit dee wala ay nit blessé wala ñu jàpp ci ay nit. Mais ñoom carte rek ay fal. Nan xaar 31 juillet, soriwul. Nan invité seen militants yi 31 juillet ñu dem ci urne yi, su boobaa lépp leer.
Mais doyen, nga jàpp ni buñ ni ñu encadré manifestation 8 bi, buñ ko encadré le 17 bi passé, nga foog ni du kenn dina ci dee.
Ci di encadré.
Ah, c'est normal, c'est normal, parce que xaalisu contribuable la ñuy fayee police, la ñuy fayee président de la République.
Mais mënuñoo dëkk ci ay malfaiteurs yuy taxaw di def lu leen neex, ñuy wax dañ leen di encadré. Mënuñoo dëkk, nit ñi dañoo tal leneen, dañuy liggéey yi. Ñun liggéey lañu xam. Xamul nu ñuy ay malfaiteurs yu taxaw rek ñu dëkk ci kenn xamul lu ñu bëgg, te ñoom ñëpp kenn gëmu ci dara. La preuve, ñu ngi nii ay Yewwi Askan Wi yu kenn xamul, ñu ngi nii mënuñu sax jubóo ci seen biir, jaxase nañu seen liste, yàq seen liste. Tey ñi nga xam ne
Erreur mënul am.
Ah, kon xam nga ni léegi foofu moom erreur mën na am. Tey léegi Non, tey reconnaître que ni erreur mën na am.
Non, damay laaj rek. Ñoom ñoo ko reconnaître ne erreur lañ def.
Non, waaw, ñoom ñoo ko reconnaître ni erreur. Ko Macky Sall kon du def erreur, parce que Macky Sall daal superman la.
Non, kenn waxul ni Superman la de. Mais moom la ñu dénk réew mi.
Réew mi ñëpp lañ ko dénk.
De moom, waaye moom la, moom moo jiite.
Réew mi ñëpp dañoo war a jël seen responsabilité, xam ne ñëpp ko war a defar. Fii nga toog, man fi ma toog sama biir kër, damay considérer ni man daanaka président laa. Dama war a toppatoo réew mi, war a def lu baax ci réew mi, lu jëmale réew mi kanam. Noonu la ñuy jàppale koo xam ne Yàllaa ko fi teg, kenn mënu ci dara tant que Yàlla jëlewu ko fi. Il faut ngeen gëm Yàlla.
Mais d'accord, ki jóg ne day seeti ab xaritam, ñu jàpp ko ne ko da ngay manifester. Ki taxaw buntu siège am, ñu jàpp ko ne da ngay manifester. Mame Diarra Fam, Déthié Fall.
La tax ñu jàpp leen daal, man xaw ma ko. Sécurité nag xam na ne ñoom ku ñu jàpp xam na lu tax ñu jàpp.
Ahmed Aïdara jóge fi muy këram di liggéey, ñu jàpp ko.
Ñu jàpp ko, waa ña ko jàpp xam na lu tax ñu jàpp ko. Xëy na
Manifestation war a am place de la Nation.
Xëy na dañoo am ay information, am ay renseignement yu tax ñu jàpp la. Xam nga yow jàpp nu la, yaa ngi woon ak sa micro yi dem, ña fa taxawoon jàpp nu leen. Mais ku nu jàpp rek, kooku da ngeen dem ci waa sécurité yi leen jàpp, ngeen laaj leen kii li tax ngeen jàpp. Mais ku nu jàpp duñu la fekk, man duñu ma fekk may dox ci mbedd mi ñu jàpp ma.
Ahmed Aïdara loolu lañ ko def.
Tooñee nag ñu jàpp ma. Kuy wut buzz it mën ngay fexe ba nu jàpp la pour nga am buzz. Mais dañ daan wax ni ku duggul, kuy politicien day dugg kaso, wala soo duggul kaso doo egg. Ku fi dof dof ba dugg kaso, kaso baa nga ne kaso mayetul kenn buzz.
Alors Mame Diarra Fam.
Sama sœur la kooku. Bëgguma ci sax wax parce que sama xarit la, sama sœur la.
Mais dafa génn ne dina porter plainte l'État du Sénégal et président de la République.
Waaw, non, am na ci droit, su ko neexee porter plainte. Kooku am na ci droit. Kooku Mame Diarra, mënu ma wax ci moom dara. Mame Diarra sama nit la, du ma ci wax.
Alors yaa ngi koy wax sànq, évoqué ko, mu di ñi nga xam ni dañoo mujj ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Gis nañ li xewoon événement mars yi, 14 personnes ñàkk seen bakkan. Ba tey France daal di xëddeen, kenn xamagul fu dossier bi féete. Tey jii li xew jamono ji.
Non, yaa ngi soog dafa benn bennal ko pour ma mën a tontu. Yaa ngi soog di agsi nag. La xewoon mois de mars, kooku période ba mu xewoon, ñëpp xam nañ lu tax. Covid lañ nekkoon, état d'urgence et tout ça. Ñu jiiñ Sonko viol ci salon de massage. Ko jiiñ di sénégalaise, di citoyenne, am papa, am yaay, sa sœur, ku ko jiiñoon, ku ko defoon mu jiiñ, ngeen jiiñ ko, ngeen génn reyante. Sa doom ko defoon, ngeen génn reyante. Def nañ ko, affaire baa ngi tribunal, nan dem tribunal àggale ko. Booba ba tey nag ci la problème yi amee, ay cëfër cëfër yéeg yëpp ci lay amee. Mel ni dañuy bañ procès bi daal la ñuy bañ ñoom.
Déet, ñoom kay nee na procès leen bëgg.
Non, dañuy koy wax nii rek, dañuy wax rek, mais bëgguñu ko. Moo tax.
Ñoom nee nañ procès lañ bëgg.
Dañuy wax rek, xam nga, xam naa ni ñoom ñoo koy wax, mais dañuy wax rek. Te procès bi nag moom ala kulli haal dana am.
Bu amee
doomu non ala kulli haal.
Bu amee nga jàpp ne yooxu du jógee fu ñu ko foogewul.
Suñ ko non, du question fu ñu ko su boobaa na dëgg feeñ rek. Njabootu Adji Sarr xam ni dëgg feeñ na, xëy na seen doom moo nekkul woon ci dëgg. Su dëgg feeñee it, xam ne seen doom a nekkoon ci dëgg, ka ko def ñu teg ci moom lañ ko war a teg.
Njabootu ñu ñàkk seen bakkan nag.
Waaw, ñu ñàkk seen bakkan, voilà, looloo ko indi.
Boobu ba léegi dossier, seen dossier ñu ngi traîner.
Looloo ko indi. Ki nu jiiñ woo la ngay yeexantoog di karkarloog di def yu kenn xamul ba ay nit ñàkk seen bakkan, nga continuer di def yu kenn xamul, ngeen wax xanaa yéen, il faut pas que ñu nekk naafeq. Tous ces problèmes là, c'est Ousmane Sonko.
C'est Ousmane Sonko.
Oui, c'est lui.
Yéen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ngeen Ousmane Sonko, ñi bokk ci Ousmane Sonko ne yéen a ko bëggoon a complot.
Dama ni c'est lui, kenn complot wu ko.